La xoon ca baay moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ak liy xew ci biir réew mi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di Basir TV. Bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Moom mooy imaam mi lasaraas kay borom Daaro.
Asirun haqibun ta yasin tayrun mutarun tayyib.
Njaay.
Yonent Yàlla Muhammad si wujudi al musudi borom bariyoor ba mooy yonent Yàlla Muhammad. Ahmadun hamidun mahmud haydun wahidun maay asirun haqibun ta yaasin tayrun mutarun tayyibun sayyid rasul nabi rasul rahmat qaimun jami'un mutafas muqafan rasul malaimi rasul ratin kamilun iglilun mudasirun musmilun mooy Abdullahi Habibullahi. Yonent Yàlla Muhammad mooy Abdullahi Habibullahi Safiyullahi Najiyullahi Kalimullahi xaadimil anbiyaay xaadimi rasulun mooy muhyin munjin musakirun nasirun mansuur nabiyu rahmat nabiyu tawbat harisun alaykum maxlumun saayirun sayyidun cey masudun mooy basirun mubasirun nasirun Seydina Muhammad mooy basirun mubasirun nasirun munsirun noorun sirajun misbaahu hudan mudin muniru daayi maduhun mujibun mujabun afiyun hafuun waliyun haqqun qawiyun aminun cay basirun mubasirun nasirun munsirun noorun sirajun misbaahu hudan mudin muniru daayi maduhun mujibun mujabun afiyun hafuun waliyun haqqun qawiyun aminun mamun karimun mukarramun makinun matinun mubinun muhammil wusul su quwwatin su hirmatin su makanatin su hesi su falun mutawun mutiun qadamu sidqin rahmatun busra Sidina Muhammad mooy qawsun qiyaasun ni'matullahi hadiyatullahi urwatun wasqa siratullahi siratan mustaqima sikrullahi hizbullahi najmu saaxib cay Mustafa mooy mujtaba muntaxa umin muxtaarun Mustafa mujtaba cay muntaxa umin muxtaarun hajirun jabbarun Abu Qasim Abu Tahiru Abu Qasim Abu Tahiru Abu Tayyibi Abu Qasim Abu Tahiru Abu Tayyibi Abu Ibrahima musabun sabiyun salihun muslimun sadiqun musaddaqun sidqun sayyid muslimina imamu taqina qaidul qurri muajjalina khalilur rahman barrun mubarrun wajihun nasiyun nasiyun wakilun mutawakkilun kafilun sabiqun muqimun sunnatun muqaddasun ruhu qudsi ruhul haqi ruhul qissi kafi mutafin baliqun mubalaqun sabiyun wusul cay mawsulun sabiqu saiqu hadi mudin muqaddamun hasizun fadil mufadalun fatih miftahu miftahur rahma miftahul janna halaamul iman halaamu yaqin dalilu khairati musayyi hasanat muqil hasanat safwani salat sahibu safat sahibu maqami sahibu qadami mahsusun bihasi mahsusun bimajdi mahsusun bisarafi sahibu wasilati sahibu fadil sahibu izar sahibu hujjati Saahibu sultaan, saahibu rida, saahibu darajatin rafiatun, saahibu taajin, saahibu mighfirin, saahibu liwaaj, saahibu miraaj, saahibu qadib, saahibu buraaq, saahibu xaatim, saahibu alam, saahibu buraan, saahibu bayaan, fasihu lisaan, mutaarun jinaan, ruufun rahim, usun xayr, sayyidul islam, sayyidil kawnayni, aynu naymi, aynu isu, sahdun laay, sahdu xalqi, xaatibu humami, halamuda, kaasibun kurabi, kaasibun kurabi, kaasibun rutami, hissu harabi, saahibu faraji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Seydi Basir, yàlla na fi yàgg loolu te tam jàmm. Masha Allah, yaa ko ji nit ñi, yow la kat, boo faale wutoon nit ñi kenn du la faale, waaye lépp yow la. Yal na Yàlla guddal seen fan, yàggal taxawaay bi te dëgëral ko. Kilifa gi yàlla nañ fi bokki dund ay xati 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 xati, barki si naa Muhammad. Bu taxu doon ak moom konoon ñu waye di, waaye def nañ ci suñ xol bi Yàlla ak yenente bi, branché ñu ñuy jaamu Yàlla, waaye xamuñu woon loolu sax. Waaye jërëjëf Ndaw, amuñu fayam. Yal na Yàlla guddal fanam, yàggal taxawaayam te dëgëral ko, barki si Alaaji Man Ndaw. Sëñ bi, sa wax ji daw na sama yaram ba ma jooy sax teyu ma ko. Wallaay macha Allah, yónnent bi matal nga ko yow itam. Yal na Yàlla guddal sa fan, yàgg sa taxawaay te dëgëral ko. Teewaay bi yal nañ ko yàgg teewee, barki si Alaaji Man Ndaw.
Wolof làkk woowee ñu am di suñu saas. Ndonay Yonent wolof la ni ñun samsul islam.
Jaaraama yaa Seydi sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, jërëjëf samsul islam.
Bu kenn xeeb wolof, làkk woowee ñu am di suñu saas. Ndonay Yonent wolof la ni ñun samsul islam.
Jaaraama yaa Seydi
sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, samsul islam.
jërëjëf
Bu kenn xeeb wolof, làkk woowee ñu am di suñu saas. Ndonay Yonent wolof la ni ñun samsul islam.
Jaaraama yaa Seydi sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, jërëjëf samsul islam.
Bu kenn xeeb wolof, làkk woowee ñu am di suñu saas. Ndonay Yonent wolof la ni ñun samsul islam.
Jaaraama yaa Seydi sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, jërëjëf samsul islam.
Bu kenn xeeb wolof, làkk woowee ñu am di suñu saas. Ndonay Yonent wolof la ni ñun samsul islam.
Jaaraama yaa Seydi sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, jërëjëf samsul islam.
Yàlla xamut wolof, tukulóor ak arab, nit ku weex, xol bu rafet, tënkuñ ko ci der, samsul islam.
Jaaraama yaa Seydi sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, jërëjëf samsul islam.
Xaama ki may xamle, bëgg koo xam cofeel Xol mi xam ne wu fi samsul islam.
far ma maas. Jaaraama yaa Seydi sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, jërëjëf samsul islam.
Xaama ki may xamle, bëgg koo xam cofeel far ma maas. Xel mi rëyut, xam-xam ne wu fi samsul islam.
Jaaraama yaa Seydi sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, jërëjëf samsul islam.
Xaama ki may xamle, bëgg koo xam cofeel far ma maas. Xel mi rëyut, xam-xam ne wu fi samsul islam.
Jaaraama yaa Seydi sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, jërëjëf samsul islam.
Xam na hidaayatu,
am rusdu, am hinaaya, wilayatum kenn sikku ko samsul islam. Jaaraama yaa Seydi sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, jërëjëf samsul islam.
Xam na hidaayatu, am rusdu, am hinaaya, wilayatum kenn sikku ko samsul islam.
Jaaraama yaa Seydi sunu Seex Ibnu Omar Ndaw, matal nga kóllëre, jërëjëf samsul islam.
Ku gis cemam ci suuf, kay wax ñu
Basir dul ñaar.
Niteem nga moom kenn jotu ko samsul islam.
Jaaraama Yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Ku gis kemam ci suuf
Tay wax ma Basiru doon ñaar.
Niteem nga moom kenn jotu ko
Samsul Islam. Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Ku gis kemam ci suuf kay wax
ma Basiru doon ñaar.
Niteem nga moom kenn jotu ko Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Ku xam ni mooy defee xam ràññee mbiram dafa ñu yéem, Yàlla ko jox mayu maam ya Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Ku xam ni mooy defee xam
ràññee mbiram daf ma yéem,
Yàlla ko jox mayu maam ya Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Ku xam sa baay xam la ngeen doon kenn mbiri dul ñaar, luñ wax ci moom moom nga yow mi Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Ku xam sa baay xam la ngeen doon kenn mbiri dul ñaar, luñ wax ci moom moom nga yow mi Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Seetil ñëwoon démb am baayam ta xam ko moom mi, meloom ya kay benn yeesu ca Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Seetil ñëwoon démb
xam baayam ta xam ko moom mi,
meloom ya kay benn yeesu ca Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Seetil ñëwoon démb
xam baayam ta xam ko moom mi,
meloom ya kay benn yeesu ca Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Xëccoo duhul mbiram daam cër te cër yërëy lool, ñi xam sa biir feeñ la màggal Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Ku Yàlla jox garaat wax Jibril, Jibril yëgle ko, ñi féete ko ñëpp bëgg nañ Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Jibril ne suufi yéen bëgg leen kii di jaamu seen buur, turam wasiw kenn bañatul Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Jibril ne suufi yéen bëgg leen kii di jaamu suñ buur, turam wasiw kenn bañatul Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Fo mënta dem ci gox yi ci réew mi turam dafa siiw, siiwee na ma wayta doyloo Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Toppe duhul gàcce ko leen yéen ci doon na seen mbir, Seydi Basir doon na xalifa Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Toppe duhul gàcce topp leen yéen ki meng seen mbir, Seydi Basir doon na xalifa Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Jarama Baay Habib li nga feeñal toppe xañul cër, topp sama war na ku de ndaw Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Jarama Baay Habib li nga feeñal toppe xañul cër, topp sama war na ku de ndaw Samsul Islam.
Jarama yaa Seydi sunu Seex be Ibnu Omar Ndaw, matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Toppe duhul gàcce topp leen yéen ci meng seen mbir, Seydi Basir doon na.
Seydi sunu Seex ba Ibnu Omar Ndaw matal nga ko lare, jërëjëf Samsul Islam.
Sayxu Tijaan sa maam lay way. Baabu nee na lamp maag motim da ko caw mbañ da woon waññeeku di ñëw. Seex Ali yu nga goragam dootu tas ma daa dëru. Lii maa ci moo di Seydil wujjoot da ko ngëp ngir ga moo ko doon bisu tey, wóor na loolu mooy xabaru. Lii du njortu ndax dafa ku gëmul ñëwal dañu laaj. Teg ci déglu kon da nga xam mbiri sunu Sëriñ Omar. Ndax no ëpp xarif mën a mel ak tariixa boo mën a ne Seex Omar nandal na la leer mbaadu naan la dul xadaru. Ndaxte ñoom xamee nañu sax waaye xar na fardu lan la ca doon texe ci moom la perte ci moom waaju bañ dajeek fitaru. Insi yun kafar lañu ñoom nekk mun kiroona ba daj ëni bi mu wax julum lal jami fa tasiru. Benn xaaci junne bi xaaci ngëmam wala ragalam mboolem jaam ñu sax amu ko wóor na koy borom nisiru. Waaju weddi lii ma di wax, waaju weddi lii ma di wax, waay bàyyi leen ko moo tajabun lu mu siikër siikër abada dootu gis lu muy xadaru. Seen maam sirul ismi mooy ki koy yor, moo taxit ak kuréelam feesa gaay yàlla ba daj yàlla na weesu munaasar. Ndaw ku ndaa ñun buñ ko jiitoon dañu yées, waaye ndaw buñ ko weesu woon ëppoon nañ. Ndaw ñun buñ leen weddi woon dañu sooy màggal leen Biram Omar. Faarox la yàlla jox solo si mooy ramu xarne bi yëpp moo da tiiturub Sénégal laaj ma man turam Omar. Li Omar de mooy yasi rek seekere ngi faxtasim man wab xasana wa tabiran li ma xam ci li Omar. Xéemu leen Biram Omaram, xéemu leen Biram Omaram, def na jaayilan waliya, def na jaamoron ci lu wer, def na baadiyan hadaru. Seyku kaar lewet na ta xam mosa jaani mer du ko jot ndare waaja mooy boromam ko mbiram du saf Omar. Mën a takku leen taam taxawaay waay jublu daaru dëgg bëgg raw fajo waajo foofa la ne ci loxol Sëriñ Omar. Kooku mos sa nangu kenn ni ci kenn, way dalay defer bàyyi la nga dem baati seede rek la la laaj foo boo ñibil fajaru. Way bul ko tàggu sax du la laaj geesool watul daraja mbiri yonen bi lay taxawee yàlla na mat barkeb Omar. Ma ne boo tukkee dalal ko dokki, ay boo tukkee dalal ko dokki, togg añ defer du la war waa na foofi dal danga añ tey ko xaaye Seex Omar sa baaya xaaye. Démb wey naa tey la ñu nettal xamuñ ca la ñoom ndax ne woon ca noo ngi ci tey waaye raasi leen Sëriñ Omar. Baabu nee na ndonga yàgg Omar mu di ñaar ak sa réer gi kon ñett ngeen ñetti fan mbaa ñetti sa réer gi dem ci tey Omar. Réer gi dem te dootu fi ñëw, leer gi sax te dootu fi jóg, may dotti mel ni ke taw lépp ci ite Omar. Waaye ngeen mu jaar di ñaar abada sanko te doo wacci kenn, ngay defer keneen ku la gëm lépp ci mayam Omar. Lii ma wax tegtal la bu wér waaye am nga bëta sax gëmuloo, seetal réew mi rek na mu mel foofi dem nit ak Omar. Baabu Saaxo moom deretam, way Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam wi ak xalalam muddatal hayaati la wax lépp lew na Seex Omar. Ma ne bul xalaata bul sikitam soo gëmul bàyyi ma ma wëy, yal na yàlla rey ma ci lii barke sunu Sëriñ Omar. Ñun Omar la ñuy ngëb waaye duñ ko bàyyi bee abada, ku ngëbul ñu dem bàyyi la doo ñu jot ma Daa dëru gaa yi xam-xamme njëkk tey mën a gis nga nim demee bisu tey hëkk sa ñeneen ñi ci suuf noonu rek defa tabiru. Mu ne bul ma lay ne ma xamu doon, bul ma lay ne yaa waxu doon mbiri jagat kumpal gumba sax foo mu xam ko del nisiru. Yaa muridu fastamiyan waay tàng déglu kon da nga xam ndonga yaag sëriñ bi nga ngëb ndonga ngeen ci Seex Omar. Ma ne loolu la Yàlla def, ay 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 loolu la Yàlla def, waaye loolu la Yàlla def, ay loolu la Yàlla def, ay ku mu neexul xada, ay loolu la Yàlla def, ay ku mu neexul xada. Xol fe saabiqi xel mi doona sanni fo tabiru. Seen maam tënkoowul ci benn tariqa, tënkuwul ci mashabi tam, faw mu feeñ ci benn ci rek ngir mu xam le luy xabaru. Baabu ne na ndaw ko ndaa bi tey ma ko taas moo fi wutu seex ma ca faas. Ñun ñoo ñam ñi am nañ chance waaye raasi leen Sëriñ Omar, kooku moo fi jiitu woon kóoral la olu lax si faw xana ñëpp wax ju mel ni jiitu fi jëpp, kooku kan la nel Omar. Bàyyi Muntaxa jërëjëf, waay bàyyi Muntaxa jërëjëf, ma ne yaa ma yar ba may mën a jëf. Bàyyi bas mbiram dama saf, bàyyi saw da toy Omar, bàyyi Murtada Makiyu googu góor a doon saniyo moo fi wutoon nabiyu, loolu wóor na fa tabiru. Muntaxa sa baaya fi ne moom nga wutu day niru ne moom nga rek ma defe ne jot nga xaalu Seex Omar. Yusufa Ndaw dégg nañ sa baay ca géej ga mu jaar. Seydi Muntaxa dégg nañ ca géej ga mu jaar, booru Gambi ñépp la waar, xotti géej gi woy ci lu wóor, loolu moo dajeek xadaru. Yàlla moo digal mii leen ndox Seydi Muntaxa ku ko sopp defee ni way. Seydi Muntaxa Yàlla moo digal mii leen ndox, nal na tekk bul xala dox, doomi xut bu tànk ya sax géej gi jël ndigal sawar, mais bu naa ko ndaw muñ fa ma të, waaye cadde Yàlla nga ko të, Yàlla rek mooy ki fi sa ngëptu leen ci Seex Omar. Seydi Ba seedel, waay Seydi Ba seedel, ay Seydi Ba seedel, Seydi Ba seedel moo bindoon leja Yàlla jox ma lis, Yàlla na Yàlla may Seydi Basri Jal, waay Seydi Basri Jal, ay Seydi Basri Jal, ay Seydi Basri Jal, ay Seydi Basri Jal, Seydi Basri Jal bam de ndaw la dal xawma léegi lum war na weesu dil. Seyxina Omar waajoo mel ni ki wóor na Yàlla mi kenn doo gis kemal. Jërëjëf Seydi El Hadji Omar Ndaw.